Bi la Yàlla wax loo: yaa ayyuhal kaafiruuna, ee yéen yéefar yi, yéen yi ngeen xam ne gëmu leen Yàlla, laa abadu, man de duma jaamu, maa ta'buduuna, li ngeen di jaamu, wala antum, yéen it doo leen jaamu, maa abadu, li may jaamu. Ci feemi la ne wala boog mu ñeel ma, man may jaamu li ngeen di jaamu, te yow doo jaamu li may jaamu. Comme que nag yow doo jaamu li may jaamu te man duma jaamu li ngay jaamu, lan moo fi sës? Lakkum diinakum waliya diini. Yemal sa diine, ma yem sama diine. Kon waroon ngaa maanu ci diiney jàmmoor ba pare. Beneen bi ci tegu mooy télé Sénégal yi léegi, ustaas yi, sëriñ yi, imam yi, waxu caga rek la ñuy wax. Sàkkara bi dama ko war a sex, nan lañ koy sexee, ween wi dañ koy yàbbi wala duñ ko yàbbi, nan la ñuy sëyee, nan la ñuy laalantee, sa jëkkër nan ngay nekkee moom, fer ndax araam na wala araamul, foon sa jëkkër, ñaari góor yuy foonante, waxu foon caga. Man ustaas seeg imam yi léegi comme ñu xooñ, comme ñu xooñ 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 ba dar, waxu caga rek, caga rek la ñuy wax, caga rek internet bi, caga rek. Nan la ñuy laalantee, sàkkara bi dagan na pour nga sex ko, dafa war a sëgg fee, daa war a nuuru buuj, génn na fee, waxu caga rek. Mais c'est pitié, yaa tooñ chrétien yi, génnal jégalu, merci.